Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Voilà, mbokki internet yi, nuyu nañu leen, rawatina yéen ñi safoo di seetaan Jéeri Jéeri TV. Tey dañoo génn ci tali bi, fas yéene waxtaan ñi nga xamante ne ñooy askan bi, li ñu gisee li nga xamante ne mooy problème Ousmane Sonko ci liñ ko jiin. Du ma def lu dul ànd ak caméra bi, ñu dem xool ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk ci mbedd bi, fas yéene waxtaan ak ñoom ci mbirum Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum papa, noo def?
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di ziar.
Lay delloo si. Waaw. Noo gisee mbiru Ousmane Sonko bi ak dëkk bi ni mu tàngee guddi ñu toll?
Dëkk bi daal dëkku loi la, te dañu ne la loi est une règle de droit impersonnelle qui s'applique à nous tous. Donc comme moom député la te immunité parlementaire am protégé na ko, nañ ko jàppale si loolu, xam ne dëkk bi vraiment dëkku démocratie la.
Ma bëggoon la laaj ñoo gisee situation Ousmane Sonko en tant que jigéen ak li ñu def Adja Sarr, ñi naan da koo tuumaal, ñi naan moo ko tey, loo ko gisee en tant que jigéen?
Ah, loolu moom rafetul, wax dëgg Yàlla rafetul rek, ndax ñun ay jigéen lañ, ndax jigéen moom jigéen rek la mën a doon, mais loolu moom li mu tuumal Ousmane Sonko, ah, ma ne rafetul ma ko fa dëgg Yàlla.
Ok sëñ bi, noo gisee situation dëkk bi ak problème yi nga xamante ne moom moo tegu ci kaw ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko?
Dama ko mere.
Da nga mere kan?
Ousmane Sonko. Li tax ma mere ko mooy nit bu fekkee ni Yàlla def na tey sa tur àgg fenn, dafa am lu bari looy daw. Ku bëgg a am titre président de la République, ay ni ma ko déggee ci salle de massage foofu du jëmukaayam. Bien vrai que nag dañ ko tuumal, waxal nañ ko loo xamante ne du moom, mais man mere naa ko ci dem bi mu daan dem foofu ak lu fa mënti am, foofu du place am.
Noo gisee situation dëkk bi ak problème mu Sonko bi?
Non, Sonko moom dañ ko war a may jàmm ak salaam quoi, parce que Macky Sall moom instant bi jàmbaar buy daanu du xam li koy folli quoi, dafa war a daanu nag. Day tuumaal lii yëpp ay sos la quoi, lu ñu sos rek préparé Sonko, parce que am na ne Sonko am na doole, ñu piégé ko pour daaneel ko, mais Sonko deful dara. Ñun pare nañ pour dee de, te bu ba su dee bu jotee ku deewul doo gor.
Espoir bu ñu amoon ci Sonko moom, ah, espoir bu rëy la woon. Yaakaar bi nga xam ne moom la ñu amoon ci Macky Sall ba taxoon ñu votel ko mu nekk président, yaakaar boobu noonu moom la ñu amoon ci moom, moom la Macky tas, dafa tas suñu yaakaar. Ñu dellu jël suñu port suñu yaakaar yëpp tegaat ko ci Sonko, nga xam ne jeune la comme ñun, jeunes yëpp topp ko ànd ak moom, teg ya xam nañ ne bu baax a baax ne am nañ yàkkin ne bu baax a baax du ñu war quoi. Mais vraiment vraiment ñun lii moom mosuma am lu ma nakari ci politique. Suñ ma koy wax dama ci nekk ci yeneen affaire laay dox, mais lii moom lu ma nakari la. Tey it xam naa ni booy yi ñoo génn ci tali bi di xeex ak yi demee noonu rek, mais maire yi ñoo gën a mer ak paa yi toog seen kër yi.
Waaw, Sénégal moom dafa nekk dëkk boo xam ne defar ko yomb na. Sëñ Bamba ngi fi, Alaaji Malick, Maam Limaamu. Dëkk bi dëkku diine la. Même ñu ne catholique yi mosoo dégg ñu xeex. Kon pourquoi ñun jullit yi ñuy xeex suñu biir ndax ay benn nit, ndax benn jigéen? Jigéen yàgg naa tas dëkk, nañ ko xam. Jigéen yàgg naa tas dëkk, jigéen yàgg naa diriger dëkk te kenn du ko xam. Suñu dëkk bii xaw ma góor a koy jigéen diriger, xaw ma jigéen a koy diriger. Waaw, nañu jéem a góorgóorlu te moytu coow li balaa kenn di si dee te du ko jar daal. Waaw, nañu jéem a delluwaat si Yàlla, jaamu Yàlla, ubbi jàkkay ñaan, église ubbi jàkkay ñaan. Ñu ngi ñaan, ñu ngi def ay duwaa, ñëpp nañ ci jàpp, nañu bàyyi xeex bet xuloo bi, amul njëriñ, billaahi amul njëriñ.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.